Bëgg ngeen xam ni que du ma daw, du ma yox yox. Li ma nekk ci laa dekk te parce que du ma tooñ. Li may def nag ci fulla ak fayda laa koy def, ci fulla laa koy def. Moo tax ku ci ànd ak man dama lay wax ni la na nga ñeme ci sama mbir. Loolu laa leen di ñaan, di leen ko dénk.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di jaar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, kaaw Madiambal Diagne dama ciy waxaat rek, di ci waxaat ba léegi quoi, parce que moom ñàkk na jom, amul jom quoi, parce que ñàkk jom weesuwul so yoon soxla la nga daw génn réew mi. Léegi loolu mën nañ ko passé, mais problème bi mooy maanaam manque de respect ak dévier bi nga xam ne moom la nekk di dévier état bu Sénégal, di ko dévier suñu justice, ndaxte bu taxawee ñu soxla ko mu daw génn réew mi ba pare encore wëlbatiku di tweet naan maa ngi France en moins de 24 heures. Yow ñu ne la dañ laa dañoo da nga dem kii nu mu tudd aéroport bëgg a génn réew mi, ñu dëppal la nga génn en moins de 24 heures, yow nga génnaat nga ne yow yaa ngi France. Kooku fan la jaar? Xam naa leen de, bu leen fàtte benn affaire. Adji Sarr moom moo ko génne woon Sénégal, fàtte woo leen lool, n'est-ce pas? Moom moo ko génnee Sénégal, te ba mu koy génnee Sénégal Adji Sarr jaarul AIBD, jaaru fa. Léegi yoon ba mu jaaree la Adji Sarr bu mën ko yóbbu France, est-ce que moom nekkul ba mu demee ba yittewoo xam ne instant bi urgence ñëw na ci moom, est-ce que nekkul ci yoon boobu la jaar moom tamit ba génn réew mi? Mais tamit loolu bu amee tamit dafa doon benn catastrophe laa ko mën a jàppee, ndax yow nit ku nekk ci biirum réew, sa état soxla la wala sa yow wala sa justice soxla la, yow nga taxaw en moins de 24 heures, yow nga romb leen jàll, en moins de 24 heures nga romb ñooñu jàll. Ah, loolu Sénégal rek la am de, Sénégal la am de. Fii waxuma la sax, romb naa sax ay Europe ak yooyu, mais demal fii rek ay Mauritanie ak ay yooyu noonu, nga xool ba xam yow dugg fa wala génn fa noonu la yombee. Mauritanie bi ñu jege bii rek laa la wax, dem fa nga bëgg nga xool ba xam dugg Mauritanie yombee na noonu wala génn fa yombee na noonu. Ñun nag suñu réew mi moom lii lim fi am dafa bari, dafa bari torop. Ñoo xam ne dañuy yor suñu alal, ñu soxla leen, ñu ne mër génn dëkk bi dem seen yoon.
Beneen li nga xam te nag moom moo nekk kaawu Madiambal Diagne, daf ñuy interpeller ci plusieurs questions concernant la reddition des comptes. Mooy tey reddition des comptes, bu fekkente ni Madiambal Diagne c'est confirmé que ni génn na Sénégal, ñan ñoo nar a rendre compte? Parce que bu ñu nee reddition des comptes mooy ay nit ñoo xam te ni dañu def ay mbir yu jaaduwut, moo xam ñu dénkoon leen moomeelu état, ñu nekkoon ay ministres, ay directeurs généraux, ay DAGE wala am yeneen ndombal tànk yoo xam te amoon nañ ko ci ak nguur. Ñu def ay rapport, gëstu seen yoon doxalin, ñu gis ne doxalin gi sellut, am na ay mbir yu ca sooxe, yoon war leen a woo pour ñu leeral ko. Wala ci beneen anam, ay kuréel yoo xam te ni yu ci demee ni CENTIF gis ni am na ay nit ñoo xam te ni dañu booloo di def ay ñaawteef, di jéem a setal xaalis bu lewut wala di jéem a def lu jëm ci wàllum mbuxum, ñoom itamit ñu def seen rapport jébbal yoon, yoon woo leen ñoom tam pour ñu rendre compte ci li nga xam te ñu ngi leen koy tudd. Kon dafa am ñaari pàcc yooyu noonu. La question qu'on se pose mooy bu ñëpp dawee, kan mooy rendre compte? Te loolu noonu am na ay cas yu bëri yoo xam te ni mën na tax ñu posé wu la question. Gis nañ fi Mamour Diallo. Mamour Diallo mi nga xam te ni moom moo nekkoon directeur national des domaines, nekkoon na aussi directeur national de l'Office national de l'assainissement, ONAS. Moom ñu doon ko tudd ci benn dossier boo xam te ni dafa ñeel wàllum expropriation foncière, titre foncier numéro 5058/NGA, 13 83 3/NGA, ak beneen titre foncier boo xam te ni moo nekkoon numéro 1838/NGA. Loolu noonu yëpp ñu ne am na ay jafe-jafe yu am ci biir titre foncier boobu noonu, luy toll ci 94 milliards de francs CFA. Ba yoon sàkk woon sax jamono joojule ñu daal di teg loxo ki nga xam te moom moo di Tahirou Sarr, déglu Birima Mangara, déglu Amadou Ba ci jamono joojule, ndax jàpp nañ ni xëy na am nañ seen i degré de responsabilité. Donc ñu doon xaar ni kii di Mamour Diallo aussi, dossier bu mel noonu ak coow li mu jur ci biir Sénégal, dina war a mën a rendre compte. Mais ñu gis ne en juin 2024 kii di Mamour Diallo génn na Sénégal, te bu fekkente ni xëy na ci coobareem rek du gaaw a dellusiwaat ci biir réew mi. Kon kooku noonu indi na benn tàgg témbe boo xam te am na ko ci dossier am. Du moom kese, Mame Mbaye Niang dégg ngeen ko fi, rapport IGF épinglé nañ ko. Gis ngeen li nga xam te ni Ousmane Sonko bi mu nekk ci opposition bi defoon na ko fa ci communication, coow lim jur ci biir Sénégal yëpp, un dossier de 29 milliards de francs CFA.
Ñu doon xaar bu nguur Macky Sall daanoo, beneen nguur ñëw fi, ñu def reddition des comptes ci wàllu woowee. Mame Mbaye Niang ñu woo ko mu leeral. Mame Mbaye Niang yi tamit kenn gisu ko, dem na yoonam, nekkatu ci biir réew mi. Moussa Bocar Thiam, yéen a ngi koy dégg fan yi. Moussa Bocar Thiam itam ñu doon ko tudd ci parc technologique numérique bu Diamniadio, PTN bi nga xam te waroon nañ ko fa defar, te am ay nit ñoo xam te ni ñu ngi woon ci biir ministère de la Communication. Jot nañ leen a woo, déglu leen ci xaalis boo xam te ni jàpp nañ ni dafa dem ci wàllum surfacturation wala ci marché boo xam te ni encaissé nañ xaalis ba pare, liggéeyuñu la ca waroon. Ñi nga xam te jot nañ leen a déglu yëpp, ñoom ñu ne lépp lu ñu ca def dañ ko def ci di kilifteef ki nga xam te ni moo nekk Moussa Bocar Thiam. Moussa Bocar Thiam boobu noonu ñu doon xaar ni dina rendre compte, moom itam furaas daalu xiddam, nekkatul ci biir réew mi, dem na yoonam. Amadou Sall, dégg ngeen ko, 10 milliards de francs CFA yi ñu ko doon tudd ci benn rapport, di ci tuddaale Farba Ngom, di ci tuddaale ñu bëree bëri, ba ci rapport supplétif bi nga xam te ni CENTIF def na ko fan yii, ñu di ci tuddaat turam, benn somme bu toll ci 5,57 milliards de francs CFA, nga xam ni Mahamadan Sarr inculpé nañ ko ci, inculpé ci ki nga xam te moom moo nekk Wally Seck, donte après may nañ ko liberté provisoire, inculpé ci ki nga xam te moo nekk Saliou Sylla bu établissement Saliou Sylla, ñooñu ñëpp. Mais ki nga xam te ni tey mooy tête de gondole bi, moo nekk ci kanam, mooy chef bi, responsable bi di Amadou Sall, kenn gisu ko. Moom itamit jot nañ ko convoqué, kenn gisul sax takkandeeram, génn ci réew mi. Kon mënees na xaar ni moom aussi pour mu rendre compte du yomb, du yomb. Am na keneen, Dora Gaye. Dora Gaye am na beneen affaire boo xam te ni c'est une affaire privée, mais dafay laal li nga xam te moom moo nekk xëy na moomeelu Sénégal yi, parce que dañ koy tudd, di tudd turam ci li nga xam te moo nekk ancienne piste fi aéroport international Léopold Sédar Senghor nekkoon, ay suuf yoo xam te ni neen jaay na ko fa. Te bi ñu ko njëkkee déglu, nee na kii nekkoon président de la République di Macky Sall moom moo ko joxoon sañ-sañ mu am loo xam te ni dana ko fa jëfandikoo. Bañ ko laajee pour lan la woon, dana c'était pour des missions secrètes. Missions secrètes yooyu lan la woon, kenn xamu ko. Moom Dora Gaye may nañ ko li nga xam te moo nekk contrôle judiciaire, foog ni dina toog ci réew mi, rester à la disposition de la loi, mais kenn gisatu ko. Moom itamit daw na dem France. Tey jii pour Sénégal indiwaat ko ci biir réew mi, jafe-jafe bu metti la, ay yéeg ak wàcc la, ñuy dem sax bay laaj ay garantie réew bu Sénégal, di fixer procès yi ci ay dates yu sore sori. Loolu nekk beneen ndigg sa ndëgg sërëx. Beneen coow mooy Macky Sall, parce que ñu ci bëri tey ay ministre, ay directeurs généraux, ñu bëri bëri ñoo xam te tudd nañ leen. Responsabilité boo ko remonté ba ci kaw dafay dem ba ci Macky Sall. Tey est-ce que le président de la République, gardien de la Constitution, ki nga xam te ni tey moo ëpp information ci dëkk bi, lépp loo xam ne xew na ci biir réew mi, am na ñuy ñëw ne ko nangam ak sangam xew na, corps de contrôle yi di def ay rapport, di épingler ay nit, di épingler ay direction yu demee noonu, di ko jébbal rapport yi, mu yër rapport yi, xool ni diw kat sama jegeñaale, tudd nañ gestion, ma jël sama conc teg ci biir, ñu jàpp ni kooku aussi war na mën a rendre compte. Plus ay scandale yu bëri yoo xam te ni xew na ci biir réew mi, ay rapport dikkaat ci ba ci ay plainte même au niveau international. Kooku tamit jamono ji la nekkul ci biir réew mi, mu nga ca tugal, mu ngi tukki. Démb mu nga fële ci États-Unis di def dédicace benn livre am. Loolu yëpp gis nañ ko. Kon est-ce que moom dinañ jotaat ci moom sax ba muy rendre compte, bu weesoo moom ministre yi ñu fi tudd, directeurs généraux yi nga xam te tudd nañ ko fi yëpp? Donc kaawu Madiambal Diagne daf ñuy tax rek ñu posé waat ay questions ci lu bëree bëree bëri. Reddition des comptes naam, mais bu fekkente ni mesures yi nga xam te ni moom moo ci war amu ci, contrôler nit ñi ba duñu ma képp ko xam te ni tey nekk nga potentiel cible boo xam te ni war nga mën a dem rendre compte, ñu def benn dispositif boo xam te ni doo mën a génn réew mi.
Ñaata cas la la fi waa ji limal? Boo jëlee Mansour, ma man sax kooku du ma wax si moom instant bi. Boo jëlee Mamour Diallo, nga ñëw wàcc ci Mame Mbaye Niang, nga ñëw wàcc ci maanaam daal, maanaam gars yi moom bu ñu xamee ne fii buñ fi toogee dañ leen di jàpp, dañ naan mër génn dëkk bi dem seen yoon comme ça, ci demin bu yomb boo xamante ne nii nag après yow yaay topp seen ginnaaw di daw, te du tax nga jot si ñoom, parce que xam nañ li leen fii xaar. Ah, Yàlla baax na. En tout cas, comme installé nañ beneen ministre de l'Intérieur bu bees, installé nañ beneen ministre de la Justice bu bees, peut-être ñoom buñ ñëwee, ah, li askan bi di xaar si ñoom dinañ ci indi ay joyante bu baax, parce que yii nii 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 mu ngi bari, mu ngi bari. Ñi fi nekk nag ñu ngi doog a ñëw, mooy ñaari ministres yi nga xam ne ñoom la ñu fal ci wàllu woowu. Peut-être ñu ngi doog a ñëw, defaguñ weer, mënaguñoo xam lépp wala mënaguñoo maîtriser fépp, mais yii war ngeen ci kii de. Boo leen toogee ba téye dossier yi, war ngeen xoolaat bu baax a baax a baax a baax, maanaam gars yi ni ñuy génnee réew mi yomb na torop torop torop. Te nag xoolal, baadoola bu bëgg a génn réew mi tey nga dee, am nga problème, doo génnee noonu.
Mais ñoom, ah, man affaire yi jaaxal na ma de. Yow koo xam ne AIBD bi leen la tere ne la bul génn, nga génn, te ñii ñu ngi naan génnul, mu ngi ci réew mi. Même bu dee mu ngi ci réew mi sax, loolu sax gàcce la. Même bu dee sax moom Madiambal Diagne génnul réew, mu ngi ci réew mi day manipuler, bu dee loolu sax daa am, loolu gàcce la. Ndax li tax mu nekk gàcce mooy yow nga yor ay service de renseignement yépp nga yor ko ba noppi, nit nekk ci sa biir réew di fa yeewoo, nga koy wër te mënoo koo gis, mënoo koo teg bët, mënoo koo jàpp, mu nekk rawatina mu nekk ci biir réew mi di tweet naan maa ngi France. Yow nit ki bu dee dafay def loolu, nit bu yoree téléphone am di tweet, ah, ak renseignement yi nga yor yépp, war ngaa mën a localiser nit ki, xam ne mu ngi fii. Moo tax bu dee mu ngi ci réew mi, loolu gàcce la. Man gëwuma loolu. Peut-être nag mën na nekk ci réew mi, gëwuma loolu. Mën naa am mu ngi fi, mën naa am, mais loolu tamit bu amee loolu gàcce la di. Yow renseignement yi nga yor yëpp, nit ki nekk ci sa biirum réew di la tiwital naan la maa ngi France, ah, mënoo ko gis, mënoo ko jàpp. Bu dee daa nekk ci biir réew mi gàcce la, bu dee tamit génn réew mi gàcce la, bu mu ci mënti doon gàcce la. Ndax laataa muy génn ci réew mi, yéen teeloon ngeen a xam ne waa ji intention am lii la woon. Kon kooku wóoru leen woon a rëcc, quel que soit alpha, wóoru leen woon a rëcc, wóoru woon a rëcc de. Waaw, man nag démb maa leen ko, maa naan leen frontière yi sàmm leen ko. Waa ji bu mënee jël gaal sax day jël gaal dem. Mu ngi nii dem na. Léegi nag kooku moom bu dee mu ngi France moom ñàkk ngeen ko moom. Waaw, bu dee mu ngi France ñàkk ngeen ko, parce que jom daa newul ci ñoom, jom moo xëy ñoom ñu gontu.
Ma foofu ne ma taa Aïcha, ma ne ko naa, mu ne ma ah, affaire natt bi xanaa yow yëgoo li xew? Ma ne ko lu xew, mbaa jàmm la? Mu ne ma ah, borom natt bi de daw na ak natt bi. Ma ne ko daw.
Waaw, Alaaji Moussa, fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko, muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa, di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan. Néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la, te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale, waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqalikook néew kàttan ca sansa. Fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu, moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg, moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam. Waxtu ko takkee, masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon ñeenti soxna, kenn ku ne maam mën ngaa joteeg moom te daray maam daray na néew kàttan du nekk ci yow. Ndax fas, xam nga fas dafa yéeme, ndax man la biirun baaroon sosas xin mujj boo xam jana fa xeeti baat yooyu baati jat la, te jat ku ne ko ku ko wax rek da nga koy da nga maam ci ndono képp nga ko mën a amee. Ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Ñu ngi ko donnoon ca Mbàkke Kajoor, fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatu néew kàttan, sëñ bi faboog fas jox ko. Fas googu nag moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal, waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoog néew kàttan. Masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort, takk léegi gis léegi. Ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kàttan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg, waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg, moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kàttan ki.